Bismillahi macha Allah. 7 waxtu jot na ba tegal 30 simili. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak seen kóolute. Xibaaru marax yi ak ponk yi ci gën a fës lu jëm ci dagg bi nu dagg internet, jaarale ko nag, xam ngeen ko, ci ñi nga xam ne dañ doon connecté woo ci données mobile fan yeenu génn. Société civile bi àdduna ci ba noppi itam ne ñu kalaame nañu ñuy jël dogal bi ca ëttu àttekaay bu CEDEAO, ndax ne ñu lu jëm ci àq ak yelleefu askanu Sénégal yi doon jëfandikoo internet jaarale ko ci seen ay données mobile, danoo salfaañe seen àq ak seen yelleef. Naka noonu itam ñoom société civile bi sàkk nañu ñu teg loxo te dañoo jàpp ne politique moo ne ca gannaaw. Beneen ponk, mbokk yi, mu lu jëm ci soble si. Xam ngeen ne fan yi coow bëri na. Jëwriñ bu ñu dénk wàllu jënd ak njaay ak PME yi, Abdou Karim Fofana, la mu xam le rek nee na Sénégal daal dina jéggaani soble lu ëpp 10,000 tonnes diggante 11 jàpp 25 ci weeru août bi ñu nekk. Moom Abdou Karim Fofana, loolee mi ngi ko jaarale ci ab communiqué. Ca yooye jamono itam producteurs yi ña ngay dànkaafu, ndax ne ñu daal mënee suuta jéggaani soble fi mu ne nii ci réewu Espagne, Hollande wala sax Maroc. Di ngeen dégg ci biir xibaar yi kenn ci producteurs yi ak mu gisee ci mbir moomu ne. Lu jëm ci wàllum caada, foofee ca Joal Fadiouth amal nañ fa xew-xew bu am solo. Xew-xew ba nag li ko waral rek mooy lu jëm ci wàllu kal fii ci Sénégal, kal diggante Joola ak Séeréer. La ñu gis rek mooy ñaari waaso la yoo xam ne dañoo yàgg dëkk ba noppi itam rafetal bi day lu am solo. Ndeye Mati Dieng ca Mbour Géej ak Mamadou Gueye lañ ci fas yéene àndal. Mbokk yi, li mooy ponk yi fi gën a fës, ngeen taaxir lu ma ñëw léegi ñu faram fàcce. Rafetlu ànd bi ak kóolute bi programme yu télévision Futurs Médias. Xibaaru marax yi, mbokk yi, dañu koy dooree ak nanu ko junjee, muy lu jëm ci internet bi ak ñenn ci askan wi amuñu ko woon. Xam ngeen ne ay fan ndax données mobile bi ñu doon jaare ngir am ko dañ ko daggoon daal internet bi. Loolu tax na ba société civile bi daal ci àddu jaarale ko nag ci nga xam ne mooy kalaame gënu kalaame yóbbu ko ci ëttu attekaay ba ca CEDEAO, ndax dañoo jàpp ne askanu Sénégal ñi ñu xañoon internet dañoo salfaañe seen àq ak seen yelleef. Seydi Gassama ak ñoñam itam ñi ngi sàkku ne ñu bàyyi ñi ñuy wooy détenu politique, ndax ci seen gis-gis politique képp moo tax nguur gi tëj leen, xañ leen ngelaw lu feex. Maimouna Ndiaye ak Modou Diop lañ ci àndal ci ay leeral.
Internet bi ñuy dagg di dogal boo xam ni tegul benn yoon. Bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ni dañoo faree ci société civile bi, ñoom nee nañu dinañu kalaame Sénégal fi ñu ko war a kalaame.
D'ailleurs, l'alinéa 2 de l'article 27 dit expressément.
Xëy xëy rek dakkal internet bi naan dañuy bañ fitna, loolu teguwul ci yoon. Te nag duñ ci yam, ndax ñun dinañu kalaame nguuru Sénégal ca Cour de justice de la CEDEAO, parce que nag loolu daf ñoo war. Bu fekkee lu aaju ci yoon la ak yoonal, ñoom observateurs yi nee nañu jot na nag ñi ñu jiite gën a ànd ak dal.
Li gën mooy liberté. Alors tëj nag dafa war a nekk exception boo xam ne dem nañ ba mënatuñu def leneen lu dul loolu, ñu door ko def. Waaye gis nañ temps yi ñi ñuy jàpp dafa bëri. Ñu ngi wax ne alors romb nañu ay 700 personnes yoo xam ne nii ñi ngi ci kaso yi, te loolu indi na jiixi jaaxa ci suñ xel, ndax kaso yi Sénégal yi dañoo gis ne kaso yoo xam ne nii la sax dafa feesoon ba pare, ñu indiwaat lim bu bëri bu takkoo nii, alors di leen tëjaat ci kaso yi day gën a diisal nekkin bi nga xam ne doomu aadama yi ñu ngi koy nekk ci kaso yi.
Ñu teg ci di ñaawlu liberté publique yi niñ koy salfaañee fii ci réew mi, ñu ne.
Gis nañu ne fii jël nañu barricade nit, daanaka résidence surveillée lañ ko mënoon wooyee, waaye du résidence surveillée, ndax résidence surveillée yoon moo koy tëral. Nit ki soo ko bëggee téye këram, bloqué ko, da nga koy def résidence surveillée. Boo ko deful day niroog résidence surveillée te teguwul ci yoon, ndax amul benn acte boo xam ne def nañu ko pendant 55 jours defe na ci ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko këram. Gis nañu tamit temps yi ñu gis ay siège parti yoo xam ne dañ koy tëj. Ñoom Ñi nga xam ne ñooy militants yi mënatuñ faa dugg.
Amnesty Sénégal, RADDHO ak sax yeneeni kuréel nee nañu jot na ñu ubbi ab commission boo xam ni commission d'enquête lay tudd, ñu leeral ñi nga xam ni ñoo faatu 2021 ba léegi.
Maymuna Njaay, ñu jaajëfal bu baax. Wéyal xibaar yi itam, wax lu jëm ci soble si, ndax ñu jëlee xibaar bu tukkee ci ministre, pardon, bi ñu dénk lu jëm ci wàllu jënd ak njaay, muy Abdou Karim Fofana. Li mu xamle rek ne Sénégal dina jéggaani soble lu toll ci 10,000 tonnes li ko dalee 11 fan ci weeru août bi, maanaam ba 15 fan ci weeru août bi. Moom jëwriñ bi moo ko xamle, jaarale ko ci ab communiqué, ndax nee na daal lu toll ci 7000 tonnes yegsi nañu tey ji ci aljuma ji. Ñi ngi xaaral it yeneen itam 7 tonnes fii ak 25 fan ci weer wi ba tey, ngir rek nee na daal soble seeg na mu manqué, ñu mën caa indi saafara. Loolu nag daal jëwriñ ji moo ko xamle muy ab communiqué. Soble soosé ak coow la duñu ci jóge, ndax ñenn ci producteurs yi ña ngay dànkaafu. Kenn ci ñoom ne waree suta jéggaani soble fu ci mel ne Espagne, Hollande ba ci Maroc. Souleymane Bassoum lay wuyoo, moom nag liggéeykat la ci wàllum soble foofee ca Morolan. Mu ne nag ay toni toni soble ma nga bu denc fi mu ne nii ca sàq ma. La mu xamle rek daal moom mooy Sénégal warta mën a jéggaani soble, te itam bu ñu defee ay jéego amaana ñu indi ci ay saafara. Cheikh Anta Diop ak say latiir lañ ci yàndal.
Di ferme agricole, tool bu mag boo xamante ni da ngay sànni sa bët ba fa mu yam, lépp dañ fi bay lujum lu mel ni pombiteer, soble. Waaye ren jii de li ñu fas yéene déqi ci soble ay toni ton la. Magasin yi daanaka mi ngi fees dell ak soble. Souleymane Bassou mi nga xamante ne moom mooy directeur bi nee na Sénégal de ñu ngi jooy lu jëm ci wàllu soble, waaye fii ci réew mi de mën nañ fee bay loo xamante ni dina dundal réew mi.
Te yooyu yëpp ay doomu Sénégal ñoo ko ne. Te rendement yi ñuy def léegi. En oignon, on est à 100 tonnes à l'hectare, moyenne nationale 25 la. En tomate, on est à 112 tonnes à l'hectare, moyenne nationale 50 la. Mais quand même, Yàlla may nañu xam-xam, Yàlla may nañu gox bu baax ak ndox mu baax ak njiit yu baax.
Basu mii de dolli si ne jéggaani di uti soble bitim réew di ko indi fii ci réew mi, loolee mënatul nekk, ndaxte dëkk yi nga xamante ni ñooñu daan jox seen soble ñëpp dañu ko téye.
C'est plus possible d'importer aujourd'hui.
Amatuñu benn possibilité di importer lu mel ni soble jële ko ci dëkk yi di mel ni Hollande ak Espagne. Gis nga dëkk yooyu, ñoom ñëpp ci tool bi, ferme suñ ferme bi la ñu commandé. Am naa commande benn at, un an boo xamante ni ñaari dëkk yooyu maa leen jox soble. Tey boo demee buñ sàgganul, benn soble dootul jógati bitim réew di dikk fii ci Sénégal. Maroc bi ñu daan jox soble, ñoom it ñu commencé tey seen soble. Li ñu bay dañu koy rënk di ko dundee. Préfet bu département bu Tivaouane di ko nag doon xool tool yi, nee na ñiy bay soble war nañoo mën a xool ci lu mel nii.
Ndax mbay mi, ku gis lu mel noonu, suñ ko amee fii ak feneen ak feneen, bu yàggee léegi li ñuy jooytu ci wàllu léeg-léeg ñu naan soble si dafa manqué, comme ni ñu koy xamee waxtu bi, gis nañ fa soble soo xamante ni ñu ngi ko denc ay weer yoo xamante ne bi donc yàqoogul.
Di ab tournée économique, préfet bu département bu Tivaouane nag amaloon ko, dikkoon fii ci Morolan, ci tool yi nga xamante ni ñu ngi fiy bay ay lujum, rawatina soble. Nee na li mu gis de dal na xel lool, te fii ci Sénégal mën nañu bay di dundee.
Aywa, ñu jaajëfal bu baax Cheikh Anta Diop. Des ba tey ci mbay mi ak baykat ya nekk foofee ca diwaanu Fass Ngom ca Ndar Géej. Ñoom nag lañu bëgg rek mooy fexe ba ndaw yi des ci réew mi. Tax na nag ñu ne daal bu ñu sañoon ngir jàppale leen ngir ñu gën a mën a xeex mbir moo milee. Bokk na ca nag nañu koy xeexee, fexe ba ndaw yeeg askan wa jot ca seen suuf ak i financement, bu ko defee ñu mën a toog. Dañuy ànd ak Ousseynou Diop ak Habib Seck, ñoo wuju woon ndaje ma ñu amaloon foofee ca diwaanu Fass Ngom.
Société coopérative agricole bu Fass Ngom daal di amal ndaje bu ni mel. Ñoom ñu waxtaan jëm ci wàllu mbay mi. Ñu gis ni sax lu jëm ci wàllu sensibilisation bi dañ ko war a gën a yokk ci ndaw ñi ngir wàllu mbëkk mi loolee mën a dakk, ndaxte suuf si nekk ci gox yi, bu fekkee ni xale yi jàppale nañ leen, dinañu gën a mën a taxaw ci wàllu liggéey bu ni mel.
Mooy sensibilisation bi moo xaw a des rek, parce que tey bu ñu sensibiliser population bi, surtout ndaw ñi, ñu gëm ni li fi nekk buñ ko exploité, réew mi dana naat te daañ ci gis seen bopp. Ak côté tamit financement bi.
Ñu gis ni nag xale yi mën nañu des ci réew mi, waaye nag force état bi gën leen a jàppale ci wàllu suuf si ñu jot ci, comme yenn ci ay agro business yi nga xamante ni ca bitim réew la ñu jógee ñëw ci réew mi di ci liggéey.
Benn 100 hectares, li fa mën a liggéey directement, waxuma la indirectement, bëri na, parce que boo waxee ci Production bi, après yaa ngi jëm ci commercialisation, yaa ngi jëm ci transformation, te loolu nekk na li nga xam ni daal chaîne de valeur bu yaatu la.
Xale yi des ci réew mi mooy seeni mëbët, ñoom ñi nga xamante ne ay baykat lañ. Ñu gis ni nag jamono jile ñu ngay gën a jàppale xale yi ci lu jëm ci wàllu suuf si, waaye tamit di leen di tàggat ca nañuy bayee.
Je pense que nous allons.
Mën nañu jàppale xale yi ñu toog ci réew mi di fi liggéey, am fi dara. Te loolee gis nga ni mbëkk mi temps yi dafa cax, kon ñun war nañ ci mën a bay suñu waar ba xale yi mën a toog ci réew mi. Mbooloo ci seen ndaje bi, ñoom ñi nga xamante ni ñoo nekk ci Fass Ngom daal nañuy yëkkati kàddu xamle ni nguur gi bu fekkee ni gën na taxawu coopérative yi, lu jëm ci wàllu mbay mi dina gën a mën a soqaliku, waaye tamit xale yi dinañu mën a des ci réew mi.
Aywa Ousseynou Diop, ñu jaajëfal la. Des ba tey ci ndaw yi ak nanuy bawoo ci réew mi di dem di wutali biti réew. Mu mel ni tey ji nag ñu ngi koy doxi jéego ndax 100 ci ay ndaw dellusiwaat fii ci réew mi, tàggat nañu leen ngir ñu mën a amum xëy nekkaat ci askan wi. Loolu nag ñi tax ñu jàppandi muy ONG Jamra ànd ci ak ONFP, muy Office national de formation professionnelle. Lu ñu bëgg rek ne ñu fexe daal ba ndaw yi ñu xam lay seen bëgg-bëgg, bu ko defee ñu def cay jéego ngir jàppale leen. Ndaje moomu ak tàggatu ba, Habib Faye ak Pape Sangone Mbaye ñoo fa toogaloon Télévision Futurs Médias.
Tollu nañ ci 100 ndaw yoo xamante ni it dañoo jóge Dubaay màngaane wu ñëwaat fii ci mim réew. Jamono ji seen xel ëlëb na lool, seen ëllëg jaaxal leen. Waaye ngir mën leen yombalal seen nekkin, ONG Jamra lëkkaloo ak ONFP ñuy xool ana nan la ñuy def ba gën a mën a xam seen soxla ci wàllum formation, ñoom ñi nga xamante ni ca Dubaay lañ jóge.
Waxaale xale yi nag nañ xam ne c'est possible de rester au Sénégal. Loolu mooy mbir mi. Xam nañ nag xale moom dafay am toujours ay idées, ay fougue de jeunesse, c'est normal. Waaye nag jamono bi ci tubaab dañ naan nous sommes dans un monde où les vices vont à cheval alors que les vertus vont à pied.
Ku ne ñu defal le dossier, du ONFP moo leen di former. ONFP dafa am ay prestataires yoo xam ne loolu seen métier. Bu ñu leen former, te du formation bu yàgg, formation qualifiante la, 3 mois, 4 mois, ba jot seen lijaasa, directeur bi toftal ci benn lettre d'accompagnement, ñu doog leen orienté vers le circuit de financement, ñu financer leen, ñu mën a daan seen doole, am des activités génératrices de revenus.
Ñu ci bëri nag ñoo nga bawoo ci commune bu Bargny. Waral na bokk moomeel gi gis ne ab njëriñ am na ci kaw mu bokk ci lël ga nga xamante ni it amal nañ ko ngir tàggat leen.
Pour rencontrer doomi Bargny yooyu, defal leen benn enquête, recenser leen pour xool lan mooy seen jafe-jafe ak lan mooy seen i attente. Loolu tam bu ñu ko waxee tam aussi, man maa ne leen ne collectif boobu ak yéen ñi nga xamante ne war a ñëw, dinaa leen dalal ci li nga xamante ne mooy mairie Bargny bi. Ñu ngi fi régulièrement pour assister ces jeunes là ba ñu mën a fàtte jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ñu jógee, incha Allah.
Jamono ji nga xamante ni it immigration clandestine ma ngay lëmbe Sénégal ak ik musiba yi muy jur, ñaari kuréel yi joxante loxo ngir mën a dimbali migrants yi nga xamante nit dikkaat nañ fii ci mim réew.
Habib Faye, ñu jaajëfal la. Wax ci wérgu yaram, seexu yàlla yooyu taqaloo woon di ay seex yu jigéen, xam ngeen ne taqal nañ leen fooy ca hôpital bi ñuy fajee gune yi muy Albert Royer. Ñu ne nag daal paj ma yàgg na, waaye itam ay boroomi xam-xam tigi di ay doomi réew mi ñoo def lu ni mel. Kooku ngeen di gis nag mooy seen wayjur bu jigéen. Mbégte la àndal jamono ji, naam ca njalbeen nga fitam xawoon na yëkkatiku tuuti. Dañ ci ànd ak Fatimata Touré ak Amadou Ba ci ay leeral.
Kanamam li ñuy gën a gis moo di mbégte. Yacine Ndiaye di yaay jumelle siamoise yi nga xam ni dañu séparé fële ci hôpital Albert Royer. Moom mi la sax dafa soulagé. Déjà bi mu ëmbee dañ ko xamal ni xale yi dañoo kolewu ci biir bi. Mu nekkoon situation bu métti ci moom, wante mu garder espoir.
Moo defee école ñu wane ne ma xale dañoo takkaloo, mu nekk lu metti, lu tiis daal, waaye doyloo ko Yàlla, xam ne nattu suñu borom moo ñu ko teg, dañ koy nangu fukki loxo ak juróom. Bu juree tamit coono beeg yëkkati beeg dem hôpital beeg rendez-vous yëpp muy lu metti.
11 weer gannaaw ba xale yi juddoo, tey jumelles yi ñu daal leen séparé. Intervention chirurgicale bu réussir. Moom mi la nag di rafetlu bu baax xarañteefu ñi nga xam ne ñoo di chirurgien yi.
Tey kontaan nañ ci ñoom lool ndax macha Allah seen liggéey rafet, toppatoo nañ xale yi ba lépp jaar yoon. Moom li ci Lépp lépp des gannaaw bànneex lañ yaakaar la war a mën a doon.
Acte chirurgical boobee sax daal di duré 3 waxtu. Ñetteel bi yoon Sénégal di réaliser comme opération bi ni mel, 10 anesthésiste ñoo taxawoon ak six chirurgiens.
Fois avant ñu koy def, dafa laaj organisation, ñuy préparer wu ñuy waxtaan, ñuy discuter ci détail bu nekk, ku nekk xam boo ñëwee rek ci nu mu gën a gaawee nan ngay def pour affaire bi mën a yemb. Côté technique aussi, fu ñuy jaar, nu ñuy def. Côté aussi éventuellement, comme ñoom foie moo leen liggéey, ñu laaj préparer loolu lu mu laaj.
Comme opération yépp amoon na risque naam, wante ñoom ñi nga xam ne ñoo di chirurgien ñëpp di sénégalais daal di fas yéene woon jëmmal li nga xam ne moo di expertise locale.
Organe vital moo leen lié woon également, muy foie. Foie am na risque saignement boo koy séparer, donc amoon na risque effectivement. Donc risque yooyu dañu xool nuñ koy mën a anticiper, préparer ko, ak même jour intervention bi nan la ñuy procéder sur le plan technique chirurgical exact pour mën a limiter saignement boobu.
Fu mu toll nii nag, ci jamono ji tembe, xale yi dañ leen di daal di rek surveiller, di xool seen évolution, seen état de santé.
Donc après chaque jour dafa am lu ñuy guetter, maanaam comme risque buy am. Donc yooyu la ñuy surveiller ba léegi. Bu 2 jours rombee, tant mieux, mën nañ ne y a moins de risque lii am, mais après 3 jours mën na am lee, mën na am lii, mën na am lii. Donc surveillance boobu la ñuy continuer, parce que chirurgie avant la mooy poser bonne indication, pendant def l'acte qu'il faut, mais après aussi, après mooy suivre sa malade pour complication yi. Donc loolu yëpp ci la bokk.
Fatimata Touré, seex yooyu ñu ñaanal leen borom bi sàmm leen. Ñu wéyal xibaar yi ba tey, wax itam ci leneen muy jafe-jafe bi nga xam ne ñenn ñi am nañ ko ca dara warlu ko ne ñu daal seenu sant tax na ba bu ñuy wut carte d'identité wala rek certificat de nationalité, lu ne la ñuy daj. Kenn ku fi nekkoon ay jamono ndaw ca pencum ndawi réew ma ne daal loolee tegeesu ko fenn, jaaduwul. Keneen itam koo xam ne moom da daan liggéey ci wàllum état civil, la mu xamle rek moom mooy dara ña ñu fekk ca bërëb ba lu njiig njaaga ñoom rek ñoom ñooy njaag. Alxasan ak Jaafara Ba lañ ci àndal ci ay leeral.
3 at a ngi ni muy xeex li mu jàppee injustice ak wàllum beddi. Député ba woon nee na mënut a comprendre ñenn ci ay sénégalais yi nga xamante ni seen sant yi bu ñu demee pour jot ab papier dafay yomb lool, ñeneen ñi bu ñu ñëwee dañ leen di laaj ay justification.
Muy ñi sant Diallo, ñi sant Ba, ñi sant Sow, ñi sant Diko, ñi sant Manga, ñi sant Gomis. Donc c'est tout le Sénégal en fait ñoo xam ne tey, mais principalement les Alpulaar, je le dis parce que dama ko dund. Donc dañoo am problème tey pour am ay kayit, alors que am na yeneen sant yoo xam ne dañ leen di bu ñu ñëwee rek dañu jàll, duñ leen laaj certificat de nationalité. Te boo xoolee sant yooyu sax, je l'avais pas dit en français, mais sant yooyu sax da ngay dem ci dëkk yi, réew yi nekk yi ne yi ñu wër, nga gis ko fa.
Difficulté bi foofu la nekk, mooy sant yi Ba, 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 Diallo, Diakité, Traoré, et beaucoup, il y en a beaucoup. Ne veut pas dire que tu ne peux pas avoir la nationalité.
Te moo ne de boo xoolee ngir jot certificat de nationalité sénégalaise, procédure bi yomb na.
Say parents bu fekkee ñoom c'est des Sénégalais bien nés, bien enregistrés ici, tu as droit, soit la mère ou le papa, waaw, papa ji wala yaay ji, da ngay am droit. C'est-à-dire yow boo ñëwee ki sant Diop Ndiaye, da ngay xam ne ki c'est un type sénégalais, mais même si c'est un type sénégalais te enregistré wuñ ko ci état civil, du tax mu am nationalité.
Surtout que ci code de la famille dafa am article boo xam ne dafa daan loolu. Boo indee extrait de naissance bu baaxul, dañ lay daan, dañ lay tëj, da ngay fay aussi amende. Mais loolu man dama jàpp ne bu amee, mais nañu tënkul ci loolu. Ku indi extrait de naissance bu baaxul, nañ la jàpp, tëj la, fay loola amende.
Ab problème la bi nga xamante ni faaw ñu régler ko. Aboubacry Diallo li mu gis moo di ne ngir yombal yëf yi, ñu laaj nationalité képp ku mu munti doon bu fekkente ni bëgg na beneen kayit.
Bu dee problème sécurité ak sûreté de l'État, ànd naa ci loolu, ñu xeex terrorisme bi, ndax nag mi ngi lëmbee àddina bi, nañ ko xeex. Mais man dama jàpp ne bu dee loolu moo tax ñu koy def, mais nañu jël autorisé, nañu ne obligation maintenant képp koo xam ne da ngay wut extrait de naissance, da ngay wut carte d'identité nationale sénégalaise, autant pour moi, wala passeport, mais na nga dem nga wuti certificat nationalité, ñu def ko ñëpp.
Xam nga ñun Sénégalais lépp dañ koy yombal.
Lii du problème nangam wala nga génn xaalis naa, mais un officier d'état civil responsable nga dem ci moom, am na loo xam ne du ko nangu def.
Ab problème la bi nga xamante ni faaw ñu régler ko. Député ba woon ànd ceeg ñeneen ñi nga xamante ni ay élus lañu, fas yéene nañu wéyal xeex wi ngir lu ñu jàppee wàllum discrimination ñu jëlee ko fi.
Al Hassan Ba, ñu jaajëfal la. Ñu wanale leen ak benn artiste peintre di itam bindkat, doomi réew mi, Abdoulaye Diallo lañ ko woowee. Moom nag Berger de l'île de Ngor moom mooy aw turam ci métier bi. Moom nag daanaka daal li muy def ci liggéey boobule, moom peintre bi, daanaka lu bëri daal moo ko jàng, xeltu ko, gëstu ko. Waaye nag la ñu xam ne rek mooy dina bokk ci ndaje mu mag mu ñu wooyee Musée de l'Homme foofee ca Paris. Mu ne nañ ne mënees na itam ni gulet ab doomu Afrique bokk ci, Yàlla dogal muy ab doomu Sénégal. Ibou Diouf moo ñu gën a xamle ak Abdoulaye Diallo mi nga ànd ak Lamine Diagne ci caméra bi.
Mu bokk ci artistes yi ñu tànn ngir ñu mën a fësal seen liggéey ci wetu kàngam bi di Jackson Pollock. Œuvre bi dinañ ko wekk ca Musée de l'Homme ca Paris.
Am naa kontante bu rëy ndax ku xam professeur Maguèye Kassé wax na ko sànq, lu Musée de l'Homme du représenté ci defar yooru nit. Université la d'abord avant muy nekk espace d'exposition. Donc te képp koo xam ni da ngay liggéey ci luy meubler cerveau wu nit, yaa ngi liggéeyal àddina loo xam ni kenn mënu la koo fay suba. Xam lu muy représenté sur le plan de l'histoire du musée en France, xam tolluwaayam tamit ci réew moomu. Su ñu demee mu ànd ak Institut Frobenius ba ñu ni tey di ñuy seet ñaari artistes contemporains yoo xam ne dañuy ñëw dialoguer ak art rupestre bi, fekk si fa ñoo xam ne duñu leen jiitu woon, te ci ñooñu ñu mun ci lim ku ñuy wax Jackson Pollock, pour xool lu kooku di représenté tey.
Bu njëkk mu daan nekk ay peinture rupestre, léegi ñu koy amal ci ay tableau yu ñuy fësal fu nekk. Loolu rek di mone lenn ci jaar-jaaru maam ji, ni ñu daan dunde ak ni ñu daan jëfe.
Ñu def ay toiles yoo xam ne ñi vraiment mucc na ayib. Moo tax aussi bi Jean-Louis ne nañ fexe ba Ablaye bokk ci ñi war a exposer Musée de l'Homme ba présenter benn œuvre, mën naa présenter sax ñett mbaa ñeent mbaa juróom, parce que li ci Ablaye def bari na. Ñu jël benn boo xam ne bii bu ñu ko jàngee jàngaat ko, ñu ne fii am na place ci Musée de l'Homme. Te Musée de l'Homme du musée boo xam ne bii ku nekk ku mu neex rek nga dem def fa exposition.
Ki ñuy woowee le berger de l'île de Ngor bokk na ci artistes yi nga xamante ne rek dafa delloo njukkal kàngam yooye Peko Frobenius 2.
Dans un musée de l'homme qui, après avoir été longtemps.
Musée bi nag musée boo xamante ne dafay dem kéemtalaay kàttan ngir xool li nga xamante ne askan wi ñoo ko bokk, xool li nga xamante ne moo leen di méngale, te loolu yaakaar naa àdduna wërngal këpp ñoo ko bokk. Lii di peinture historique bokk na rek ci li nga xamante ne dafa transversal te mënees nañ ko sukkandiku ngir xool leen lu ñuy soppi ci suñu nekkin.
D'abord, tous les continents, il y a de l'art rupestre partout.
De la grotte au musée, réinventer l'art rupestre mooy thème bi nga xamante ne moom la ñu tànn. Ñu nar ko amal ci benn exposition bu ñuy amal ca Paris 17 ci weeru novembre atum 2023 bi jàpp 20 fan ci weeru mai 2024. Artiste peinture rupestre yi nga daan gis ci grotte yi, moom la ñu fësal ci ay tableau di ko wekk ci bërëb yu bëri.
Ibou Diouf, ñu jaajëfal ko. Jeexale bu ba ak wàllum caada, dañuy desandi sax ak wàllum caada, dem foofee ci Joal Fadiouth, ndax la fa amoon di xew-xew bu am solo. Xew-xew la nag màggal taxal diggante Joola ak Séeréer, ñu gën ko xam ci wàllu kal. Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Guèye lañ ci àndal.
Ñoom ñëpp ci benn géew di fecc, jafe na ci ñun ñu daal di ràññeele joolaa yi ak séeréer yi. Xanaa seen yëre cosaan yi ñu sol dimbali ñu. Ngoonal la ngir daal di gën a fësal déggoo bi am ci diggante ñaari xeet yi le nga xamante ne ay mbokk lañu.
Xamal nit ñi li nekk ci diggante Joola ak séeréer, aussi tamit xamal jeunes yi, parce que je pense que mag ñi kese ñoo xam lan moo nekk dëgg-dëgg ci diggante Joola ak séeréer.
Ñaari xeet yi le kon ku ne wane sa aada ak sa cosaan, lépp nag di ay mbir yu rafet.
Andi nañ Joola yi ñu ñëw wane seen cosaan. Am na kumpo, am na kumba kayramba, am na egong, maanaam golo bu mag bi gis ngeen ko. Voilà, séeréer yi aussi andi nañ Ay lamb ñiy bàkku ay mbër def nañ ngel mooy ca fecc séeréer. Am na tam meeru Gambe yi nga xam ne dañuy ñëw pour wane tamit cosaan.
Mu di porox ndollu itam ci ñoom ngir ñu sàkku ci wayjur yi ñu daal di xamal seen doom yi seen aada ak cosaan ngir ñu gën leen mën a sàmm.
Ngay dund xam sa cosaan, xam sa aada dafa am solo, te ku ci nekk boo jógee fii, boo bàyyee sa cosaan dem feneen tamit, da nga fay fekk cosaanu jàmbur. Kon nag bépp doomu aadama, bépp tuuti tànk yi nga xam ne ñi ngi ñëw si suñu kanam, maa ngi leen di ñaan, surtout parents yi aussi, maa ngi ñaan parents yi, parce que xale bu juddoo ba màgg te xamul cosaanam aussi, parents yi am nañ ci responsabilité bu mag. Xale maanaam da nga koy tette, jàngal ko li nga xamante ne mooy aduna.
Ndeye Mati Dieng, ñu jaajëfal ko, jaajëfal leen yéen tamit. Chérif Diop dina fi teew ci kanam tuuti ci xibaar yi ci français. Dese na leen ak programme yu télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf ci seen cofeel ak seen kóolute, ñu fanaan jàmm.